Ab choix si ndax dañuy wuy ji rek Macky Sall toog waxtaan am rek dañuy boycotté. Yéenekaay bi nee na laaj bàngook l'opposition dans le dilemme. Dilemme googee de dafa mel ni kon fekk soo waa Parti démocratique sénégalais. Direct fa mooy ni xamle bii la. Yéenekaay di nee na waa PDS wuy ji boo def Sall ngaari la lu gën a jige. Mamadou Lamine Thiam, directeur des structures du PDS, nee na du Fara Wade njaag mi de mooy bañ dialogue, ndax bu nu fàtte kon bu dee waxtaan déggoo rek Abdoulaye Wade moo ko saxal ci mim réew. État de droit nag bu fekkee dañu ko bëgg a saxal faw ku jég politique geex nguur gi daal di faral di toog si loolee la Abdoulaye Wade daan dox. Kon nag su dee rek Macky Sall daf ko woo ci waxtaan, dafa mel ni rek woo naar ci guuxum soow. Yile kàddu rek tax nag Direct Info ni soo moyul waa PDS daañu wuy ji waxtaan ba Le Témoin ni ndax Abdoulaye Wade amati na la muy bañ bu bëre nag mooy daanu bu ñu ko fàtte. Te Abdoulaye Wade mi boo seetee ba seet nag élection yi ñu génne daf saa daanu ba nërmeeru la mu bëggoon kenn fekk sew ko sax fàtte xaju fii. Abdoulaye Wade mi de moo doon sàkku ci askan wi ñu boycotté ku jëg politique gi it ñu bañ a bokk ci l'élection, waaye googu la sàkku te daf saa mujjee kenn moom kese def caa wéet nag. Looloo sabab yéenekaay bi nee na Wade joue et perd. Ibrahima Sène bu PIT si Vox Populi nee na moom Abdoulaye Wade de pertul ndànk sax, ndax la mu bëggoon moo di rek ruube askan wi yee ak fitna ci réew mi, ndaw yi jóg wàcc si mbedd mi génn ji Macky Sall, su ko defee nag moom mu mën a jëli doom ja dugal sa pale ba mu jiite réew mi. Boobu le plan la daasoon fanaanal waaye mujjuta antu. Ibrahima Sène nii muy Abdoulaye Wade di ku jëkk politique ga ñoom ñëpp te ñoo lajj. Souleymane Ndéné Ndiaye si Les Échos mu ngay mocc Fara Wade Ndiak Alkali Massamba nee na ka ngal la waaye nag démb wees na ak lu mu diis diis Abdoulaye Wade moo war a xam ne kon démb dafa wees, nanu gas lépp suul te fekk ji nag Macky Sall ci wooteem bii. Jules Ndéné yemu sa ndax mu ngay xamle nag si Les Échos ba tey askan wi dañoo réere mbir ne kon rek moom du ab chômeur, ndax Macky Sall jox ko ndombal tànk mu bañ ko jox ndombal tànk la yamat lay am nam xëyam ba noppi ndax da di avocat. Réew mi quotidien ni dialogue bi nag lu ñu rafetlu la. Aha kay bi la loxo Macky Sall tàllal ko lu ñu rafetlu la te tolluwaay réew mi sax da koo laaj, waaye bu nu fàtte ni kon askan wi ñu ngeen boolu jàmbat lu fees dell. Yéene kaay bi ne kaay leen ma jukkil leen ko benn par benn. Ñàkkum xëy mi ci ndaw yi, njàng mi desee jagadi desub yëngal, suñu justice bi desee tëddee ñaaxanaay, dama ne mbay meex nawet gu bon gi nag lii ak yeneen i jàmbat jàppale ne moom la ñuy xaar ci njiitu réew mi de mu andi si ak saafara si diirug 5 at yi. Opposition bi ni jàmbat li kay des na fi, boolu jàmbat li mi ngi tege ba léegi. Mamadou Lamine Diallo si 24 heures nee na réew mi nga xam ne dañu ko soppi néegub doomu ndey boo santul fay ba sall doo fi tekkee lii ci boppam nag moo war a dakk. Professeur Ibrahima Sylla ni woote président Macky Sall bi de neexul ba neex nag, waaye ku am fulla ak daraja wala ku mat sëkk doo fa teg sab tànk. ABC médiateur nee na bu fekkee waxtaan gu dëggu nag lañu bëgg nanu ko dooree rek ci génne Khalifa Sall ci kaso bi. Critique yéen a kaay nee na nanu wax ci alikala ji coow li moo di rek remaniement yeesalaat gi nga xam ne ñu ngi kaa xaarandi ci gouvernement gu yees gi. Ani yan ministre ñooy tëb, ani yan jëwriñ la ñuy tekki seen ndombal tànk. Yéene kaay bi nee na de Mouhamadou Boun Abdallah Dionne ak Aly Ngouille Ndiaye nanu leen sa kaccat ñii kat jaraaboot ndax seen ab liggéey rafet na ci élection yi. Kon ñii laa la xamal ni bu ñu yokk seen ndombal tànk de duñu ko wàññi. Ña nar a perte kay moo di parti dendandoo yi, alliés yi, waa Parti socialiste, AFP, PIT ak LD. Ñii de soo moyul nag duñu cëru de wala sax bu ñu cëru jàppale ne kon boolu dof lay doon. Critique yéene kaay ni ñooñee la seen kaa nar a critique. Le Quotidien ni tey ma xamal leen na ani ñan ñoo nar a dugg ci gouvernement bu yees bi, ani ñan la Sall ngaari nar a liggéeyal si 5 at yi. Jàppal Momar Nguer numéro 3 bu compagnie pétrolière bu Total, Barthélémy Faye avocat barreau bu Paris la nekk, Pape Moussa Diaw doomu Baba Diaw itok la doon ku ñu ràññee ci wàllum hydrocarbure, Kéba Kende kenn doonu ko présenté ci miim réew, Kadi Dior Ndiaye jiite Cosmos Afrique, Souleymane Bachir Diagne philosophe la, Pape Demba Diop numéro 2 bu SGBS, Mamadou Diagna Ndiaye, Mamadou Lamine Loum, Baydi Agne. Dama ne ñii ak yeneen i kàngam la ñuy xaarandi nag si 5 at yii Sall ngaari lam tooro fas yéene liggéey ak ñoom nag. Suux su ani man gëwma loolu, li ma gëm kay moo di rek lii di dikk te neexul benn yoon ci miim réew. Waa groupe Carrefour suux su a nee na dañoo fas yéene dikk nag jël seen wàll. Aha kay yéenekaay bi nee na ñuy jooy bopp buy metti ñu ne deeta waaye ñu roof ñu kon rek si buru ndax fii nga xam ne ñoo ngi jàmbat di jooy Total, Orange, Eiffage, Citydia ba si Auchan mu barki Dembo Njaay mii sunuy rongoñ feragul. Sall ngaari Macky Sall mii de yootu Carrefour daal di ñuy andil. Yéenekaay bi nee na du ay caaxaan ndax jot nañu seen ab agrément te loo leen ci xamul diwaanu Ndakaaru la ñu fës kéene sant juróom-ñaar ci ay magasin ñu ne deeta waaye ñu war a jël ñett tas ko si yeneen diwaan yi. Suux su aane lii bu anto si boo ñu xam ne rek sunu waay taaba taaba yi nan ñu laali seenam njaay yëkkati seeni table te xam ne du fi doxe daañ muucu sunum koom ba mu jéggi dayo. Jeexaleex Les Échos ak démission yi sakkane ñu ne mekku ci kër gi di L'Observateur. Ah kay njiital desk yi si boppam ñooy tekki seen i ndombal tànk wan gannaaw kër ga. Pape Saouré Ndour, Abdoulaye Diédhiou, Mathia Bakali, Makhali Diak Ndoye, Idrissa Sané, May Sarr Sarr, dama ne ñii ñëpp daal ñoo démissionné ci L'Observateur. La ko waral nag moo di la leen Youssou Ndour digoon mat na léegi 5 weer ba fi France daal di xëddeen gisuñu ko benn yoon nag. Te Wolof Njaay nee na dige bor la ñàkk koo def war la mu ngoog di daje si yeneen ka jaa ngeen jëf.
Ce programme vous a été proposé.